Woo leen biisu ngeen laaj ko ak keneen ak keneen. Ndax ñi ci des bëgguñu may tudd seen tur, ay kilifa lañ, du ma ko def mukk. Ku ma laaj nag en direct ci télé bi, ma wax ko ci télé bi. Mais ku bëgg sutura, ma defal la ko ci suuf. Demal nga woo Biisu Ngóone confrontation.
Mais sëñ Mara,
Bi ma ko waxee balaa toogaat confrontation, Yàlla daa dogal mu dindi biir bi. Ñun Yàlla dañuy may xéewal ñun Sénégal ba pare ñuy caaxaane loolu. Biisu yabu kenn yabu ko, làmmiñam damul ci poosam. Boo ko waxee dara léegi mu gën tontu la lu dul dëgg.
Parce que coow
Bi ma dalalee Ndeela Maajoor Juuf a ci tege suur ba muy dalal Ndeela Maajoor Juuf, hôpital la jóge, dindi biir bi, avorté. Yàlla na ko suñ borom may leneen. Ba mu ñëwee ma ne ko sa sëy bii damaa gis ñu ciy gor say tànk. Yàlla dogal na sëy ba bam ko bañ ko waxee ci télé bi laa koy doog a nangoo nettali nii tey sëy bu tas bi. Waaye man ba ma yëgee na tas naa léegi ëpp na xanaa 8 mois, yàgg na ay ëpp mat déedéet.
Te itam pourquoi Ragaloo, pourquoi loo gis rek wax ko?
ay 5 mois xaw ma yooyu. Ragal lu ma gis wax ko, bul ma teree. Yow da ngaa bëgg may fen, du ma fen. Lu tax nga bëgg may wax leneen? Loo koy bëggee yow?
Alors on se calme, sëñ Mara.
Waaye Du ma def loolu.
Waa régie, s'il vous plaît.
Li tax may loo bëgg ma koy fen?
Bu fekkee am na ko fa ne ñu jël ko, sëñ Mara.
Nga naan ma lan lim lu ma ku ma seetloo lu ma gis dama koy wax.
Pour wàcce tempérament
Ci kattanuk suñ borom, Yàllaa ma ko may, dama koy jëflante ak réew mi. Dama nga laaj ñeneen ak ñeneen. Sonko mi bi ma koy gis ak jàppam kenn gisu ko. Jëlal keneen.
77 202 63 08.
Salaamaaleykum. Kilim ah daa kii. Salaamaaleykum. Volume bee wàññeeku.
Salaam.
Soxna si, naa def?
Maa ngi ci, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Ñaataan nga am?
Man 22 ans.
22 ans. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
6.
6.
Waaw.
Jëlaatal beneen.
8.
8, 8.
7, 7, 7.
8. Mënuma laa seetal soxna si, mënuma laa seetal, mënuma ko. Nee na 8 la jël. Jox ma keneen, mën nañ faa yam sax ma wàcc. 8.
Alors ci 77 202 63
Daa tiit. Dañuy tiit, takk leen seen fit yi, jàmm la rek. Du nee na 8.
Mais sëñ Mara, yow de wax dëgg Yàlla, li nga wax nii ci Feeling Dakar tiital na ñëpp de. Nga ne am na koo gis ci Feeling
Sama waay, man li may wax xam naa ko.
Am na koo gis léegi ci Feeling Dakar day
Day dee de. Maa la ko wax de. Xanaa mu ba.
Mu bàyyi Feeling Dakar.
Waaw, xanaa mu ba. Bu leen ma wax loo, man damay gis, Yàllaa ma ko may.
Bu bàyyiwul Feeling Dakar.
Te lu ma gis dama koy wax. Kenn mënu ci dara ci kàttanuk suñ borom. Te nawet bii gis nga ndox mi ma gis ci nawet bii dana yóbbi sax bakkani kilifa. Te kër yi nit ñi ci boppam ku ci wayaf bopp di nga faatu. Nawet bi dafa bokk ci nawet yu tàng yi. At mi dafa teroo àllarba. Atum jullit yi weer wi dugg nañ ci, dafa teroo àllarba. Man ci gëstu laa nekk ak di xam nit ñi yëf yi fi muy toll. Àllarba xam ngeen ne dafa tàng.
Àllarba.
Waaw, tax xamar lim ci xibaar nit ñi moo tax ku ci ñàkk gàllaaj di nga faatu ren. Wuti leen kaaraange ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk.
Alors vous êtes plus
Ki nee na sëñ Mara day aalu aalu, dama naa aalu puisque gars yi may kii nag léeg-léeg ñoo may topp ba ma sës. Bisub àllarba daal lii maa la ko wax ci weer wi nii mu teroo. Nawet bi ku ñàkk bopp du la fi bax te borom karaw yu ñuul yi dañuy faatu. Def na 5 mois ci Coupe d'Afrique bi. Lu ma la waxoon ci géej gi, lu ma leen waxoon bi ma dajalee biñ jógee ci football bi.
Ñëpp boobu dañoo yaakaaroon ne quand même immigration clandestine jeex na. Wax dëgg Yàlla, bi nga koy wax sax ñu bëri gëmuñ ko woon.
Ñëpp kenn gëmu ko. Bi ma koy wax da ngeen ne sëñ Mara mii day wax waxi dof. Te gis ngeen bu doon ab tubaab laa bu dëkk ci réew mi, nit ñi ñu ngi may wagg waggal di ma korkoral. Man faaliwuma Sadio Mané ni mu amoon talent ci football bi, macha Allah, ak keneen ak keneen. Lii ma suñ borom may ci ceet, gëm naa ne maa koy dëpp di ko dipparti. Te fii ak Yàlla ak ma koy teg ci sama loxo, ma koy génne di ko jox réew mi. Di jë nañ waxante dëgg. Dangaa mën a animé, nañ la nangul sax animé, terewul ki mën a technicien bi yàqulu ko dara, Abdou Khadir ak keneen ak keneen.
Wallaay.
Mais bàyyi leen soxor bi.
Iñaan bi.
Li dégg li ma fi nettali léegi kay ci télé yi ma dalaloon Sénégal yëpp di seetaan. Waa xanaa bu doon ay fen waa nee na daan ma waa tax ñoom tax vaaraguñ ma. Te Sénégal boo fi nekkee di def mbir, ñëpp lenn lañ lay ñaanal musiba. Yàlla nañ ko teel a vaar. Bokkuma ak sëriñ yi nga xam dañ leen a vaar bañ dof, léegi waxi dof rek la ñu wax. Man sénégalais yee ma bëgg, ñi may liggéeyloo bëgg ma. Léeg-léeg nit jox mag seet sax fàtte ma. Man rek lépp sëriñ maay fii, man naa koo wàcc Alxuraan ne niñ ma bëggee ak niñ ma jàppee bëggewuñ ko benn sëriñ.
Loolu Yàllaa ko def ci man, ma koy sant Sénégalais yi.
Waxoon nga fi ay wor itam ci Yewwi Askan Wi, dafa mel ni tàmbali na.
Yewwi Askan Wi, ba ma leen koy wax, ñu bari dañ ne kii dafa soxor. Sonko na ba ñii muy àndal duñ ay moroomam. Ku dul Basiiru Diomaye Faye ak ñoom Biram ak ñoom Biram ak ñoom El Malick. Sonko damaa jàpp ne dafa xamul li ko Yàlla may. Waaye Sonko ab jullit la boo xam ne jàpp ne lu ko nit wax dëgg la. Même nit da koy wax moo xam ne da nga koy fen, teewul da lay jàpp. Sonko la Yàlla may loolu, nga ñëw di ko fen ba noppi mu jàpp la. Te xam nga benn affaire de, ma wax la dara.
Waaw.
Te ma laa jox premier ministre président Ousmane Sonko. DJ bi de tiit na waaw.
Mara nag yow dama yaakaar ne wax dëgg Yàlla.
Premier ministre président Ousmane Sonko laa jël sénégalais bu ñaawaa léegi ma jox la ko.
Baal ma laaj sénégalais yi ba pare, baal ma laaj sénégalais yi ba pare, parce que itam yaakaar ñu
Xanaa koo naan dana paloog du palu, yow man ma bëgg a joxe wala ma teg gouvernement bi léegi.
commentaire yi ñu bëri ñu ngi naan journaliste yi dafa tiit ndeysaan, mbaa dégg du yow, du man de.
Ah président.
Man deewaguma de, du man la Mara, du ma mais Mara.
Ah man de maa ngi nuyu sëñ Modou Faye, Sëriñ Modou Faye. Ñu ngi koy nuyu ma ca kilifa gu mag la.
Ndeysaan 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 ndeysaan
Maa ngi koy bëggee di ko ñaanal moom jàmmi réew mi rek ko ñor ca jàmm gën.
ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Modou Faye jërëjëf. Ma joxe président, ma joxe
Déedéet, bala nga koo joxe ko koy loolu kay suspense la. Alors damay
ku Yàlla bind ci li may gis bàkkoowuma ko de. Yàlla bëggul kuy ndam, du ma ci dara. Chaque jour ñu ne ma lii nag mën na leen du dara. Moo taxaat géej gi dinaa defaat beneen alerte. Feeling Dakar a ngi toj fi mu ne.
mais Feeling Dakar mënatuma concentré waari ji ku nekk.
Feeling Dakar a ngi toj. Dag maa namoon. Ku nekk ngi për përi dee gi. Mi ngi fi, mi ngi fi. Dafay xeeñ te daa soriwut sax nag. Gaa yaa ngi për, technicien yaa ngi jaxasoo, gaa yaa li xew Feeling Dakar tey mësu fee xew.
Ali Ali Rasoul mënatul gérer.
Ale gaa yëpp a ngi jóg di tàggoo, fay leen bor yi. Ku
Mais kaa ma la de te barki Serigne Touba lu mu wax day am. Sëñ Mara Niass lu mu wax, lu mu wax moom,
ah dëj bi de moom daa dëj bu bees, dëj bu tooy xëpp la de. Man de man li may wax loo bu ma ko waxut.
lu mu wax day am de.
Ah man sa waaye man am na yoo xam ne am na yoo xam ne du ma ci gis sarax.
Sarax amu ci waaye sarax wala il faut mu bàyyi rek Feeling Dakar.
Kër gaa ngi yëngu, ñe technicien yeeg boroom kër geeg. Feeling Dakar tey li fi xew mësu fee xew. Kii nee na wallaay
Barki Serigne Bamba lu mu wax day am, moo dàq si lu mu wax day am.
émission bi mësul am.
Allah
Ah li ma gis nii de, li ma gis nii de xam naa ne
Feeling Dakar ñëppay bàyyi. Li ma la xew rek mooy ñëpp a nar a bàyyi.
ah
Mais bu quand même bu bàyyee Feeling Dakar du dee, bu bàyyee du dee moom.
mais ba ah non, bu bàyyee bu ma fi toogee émission damay ñëwaat wax leen ba xam mi ngi ci kër geem nekku fi. Bu bàyyee rek day tojtal boppam. Maa la ko wax de, lu wér laa la wax, lu wér, lu wér. Damaa dugg man sëñ bi nawet bii ren, gis nga nawet bii, barke yonent Yàlla Muhammad, ku oyof bopp moo tax wuti leen kaaraange ngeen seet lu xam seeni sarax, suñ boroom defal leen jàmm. Te gis nga bu dul loolu yuuxu dana jóge fuñ ko foogewul. Dijee man damaa nekk nit koo xam ne du ma nekk du ma wax nit. Man sama yaay bi ma sukk jur sax bu ma nee ko damaa gis nàngam du ci teg baat, da koy dem defi. Sama baay ci boppam bu nee ma nàngam dama naan ko booy kilifa nga, lii moo am. Loolu Yàlla moo ma ko may. Ay tappale yàggut. Suñ boroom moo ma may may gis loolu.
Sëñ bi Khalifa Sall ak Karim, Khalifa Sall Karim Wade ñoom seeni mbir day xanaa nag di nga am loo ci sànni.
Nga naan ma Khalifa Sall.
Khalifa Sall Karim Wade mi ñu ne.
Waaw yéen daal mas ngeen a gis Sénégal ñuy baal ku jël alalu réew mi, ku jëlut alalu réew mi ñu ne duñ ko baal. Te moom sax daa defut luñ koy baale. Gis nga Khalifa Sall, muy Khalifa Sall muy Karim Wade, kenn kër gi de nit ñaa ngi ñëw ci kër gi de, kër gi nag seen jabar yaa ngi ñëw ak seen famille yi ñëpp. Man nag émission bi xam naa ne tey
Ah waaw, émission bi yàqu na rek. Feeling Dakar kenn toogatul, émission bi yàqu na rek.
maa ngi woon ci Khalifa Sall ak
Dëgg nit ñi ñemewuñ dee, ñëpp a ngi jóg ñëpp.
maa ngi woon ci Khalifa. Ah sëñ Mara wax nag moom ay waxam kat daanaka
Waaw, parce que sëñ Mara, parce que ki wax nii, ki wax mooy sëñ Mara. Barki sëñ Baab, ah xam ngeen ne lu mu mos a wax ci réew mi gis nañ ko.
kii nee na am na gars yi nee ngeen fay bor yi de. Ku yabu fay say bor de, lii fi nekk de dafa ah Man de xam nga bu ma jógee nag, man ci bis yu mag yi rek laay jóg, moo tax.
Alors ñu ñëw ci Khalifa Sall.
Khalifa Sall daal, lii mu jël, bu dee moo ko jël, na ko fay réew mi. Karim Wade nag, damaa jàpp ne sénégalais yi liñ doon bañal Ablaye Wade, xam nga mooy lan? Dafa bëgg a fal doom ji. Dañuy sensé lu bees. Waa dañoo bëgg a delluwaat ci lu màggat. Fal Karim Wade amuñu ci intérêt, fal Khalifa Sall amuñu ci intérêt. Sénégalais yi ki ñu bëgg a fal mooy président Ousmane Sonko. Fal Khalifa Sall lan ci mën a gañe? Mënuñu cee gañe dara. Karim Wade liñ daan bañ Ablaye Wade day bëgg ñu jox doomam ji. Tey Sénégal di ay kër gi nag coow laa ngi ci biti na kur. Man nag tey xam naa nu may def ba génn fii moom. Nu may ñi ngi yàq sama émission bi sax ndax
Abdou Khadre.
En tout cas.
Abdou Khadre nee na émission bi neexatul, maa ngi déglu waaye déggatuma dara. Mara kan la taseel?
Ki ma taseel gis na boppam bi may du ah.
Borom kër gi ñëw na. Barki sëñ Tuubaa, borom Feeling Dakar dugg si na ci
La ilaha illallah. Allahu akbar. Auzu billahi mina
Alors mais sëñ Mara, dañ jeexal émission bi, concentration mënut kër gi tas na, borom kër gi dugg si na ci.
Allahu akbar. Gaa yi ngeen jéggal ma émission bi, xam naa ne.
Mais parce que bu doon yeneen seetkat du ngeen tidd, mais da ngeen xam Mara Niass. Billaay wallaay.
Émission bi xam naa ne man
Da ngeen xam ne lu mu wax Mara Niass, li mu wax rek.
Daa xeloo ba tey kër gi.
Dañuy dox ba yegg si ci. Xanaa jéem a génne ay sarax rek wala jéem a xool kan la mu bàyyi. Parce que bàyyi gën dee. Bàyyi Feeling Dakar moo Ñu jéem a xool kan la rek mu bàyyi.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Wala ñu jéem a xool ay sarax
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ay waay gars yi, sama émission bi yàqu na.
Ci Bamba dugg si na ci émission bi, ñëpp ñëw nañ.
Bamba yàq na sama émission bi. Bamba moo yàq émission bi. DJ ba damay tàggu sénégalais yi di leen wax jërë ngeen jëf. Xam naa ne yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm. Borom kër gee mujj dugg si ci studio bi. Techniciens yi tamit mënatuñoo doxal.
Kenn mënatu la, émission bi yàqu na.
Émission baa ngi doon dox waaye nag bàyyil ma yamale ko fii ba àjjuma rek.
Jërë ngeen jëf.
Bu soob yàlla àjjuma dinaa delsi. Bu jaree joxe tur wi ma joxe ko, bu ko sénégalais